Wa taala di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne fan yi noo ngi teertu gan gu màgg, gan gu rëy, waaye kenn ko teertoo ci ay bâche wala ci kër yu ñuy pentiraat wala ay bernde yu ñuy lekk, waaye ab xol akom xel ñoo koy teertu ak gëm Yàlla. Gan gi mooy kan? Mooy weeru koor bi nga xam ne gan la goo xam ne bu ñëwee daa ñëw ngir ñaari mbir. Daf lay faj say jàngoro xol ak yaram, ba pare ñàkk la protéger la jàngoro yu ñëwagul. Kon ku nekk war na ko bàyyi xel. Comme nag ñëwagul, war nu fexe balay ñëw nu xam koor lan mooy àtteem ci sharia, ndax nit lu mu xamul ko taxawee du mat. Xam itam kan moo war a war, kan la war ak kan la warut. Xam lan mooy ponki koor yi nga xam ne soo ci bàyyee benn sa koor yàqu. Xam ngant yi la may sañ a dog sa koor. War a xam yi nga xam ne danay xew waaye du yàq koor ak yi nga xam ne day yàq koor, war koo xam. Koor atteem farata la. Koor atteem farata la. Farata mooy lan? Loo xam ne soo ko defee Yàlla fay la, soo ko bàyyee mu bugal la. Kon ñu xam ne kon koor moo tax képp ku weddi ne koor warut sax boobaa yéefar nga. Ku weddi ne maanaam weddi war gi, weddi gi, weddi ko ne warut, su boobaa yéefar nga, dañ yu kaffar. Koor nag sax na ci alxuraan karim, sax ci sunna, waaye comme dañuy teertu ñu fexe ba xam tomb essentiel yi ngir bu dikkee fekk nu jekk, ndax lépp du xaj ci benn xutba. Koor nag ñaari ponk la am rek, te ponk mooy loo xam ne soo ko bàyyee kenn du ko defaraat. Julli nga bàyyi benn sujjóot, kenn mënu ko réparer, il faut mu ñëw. Boo bàyyee sax mën nga sujjóot, waaye farata kenn du ko sujjóotal. Koor itam farata yi boo ko bàyyee itam kenn du ko, day ñëw rek waaye day yàqu. Ñaari ponk la am, bëkk mooy yéene. Yéene nag mooy lu ñuy prononcé, waaye da nga koy fas cib xol, de l'intention ferme ni da nga koy def itam ngir Yàlla tabaraka wa taala. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Te koor gi il faut mu bu weer wi feeñee, il faut mu nga def ko ci guddi gi, bul loolu du koor gi du wér. Dafay nag boo yéenee benn yoon rek ci koor gi, guddi gu njëkk gi rek doy na koor gépp. Gépp koor gu ñu toftale lu mu gudd gudd, fekkee ne yéene nga benn yoon guddi gu njëkk gi rek, xamal ne doy na. Su daggee nag da ngay besaat yéene, waaye ba duggul moom yéene jëkk jooju doyoon, mën na yóbbu koor gi lépp. Tomb ñaareel bi mooy nga bàyyi lépp luy waral dog, commencé fajar ba jant so, yooyu dana ñëw ci kanam incha allah. Koor nag ci lan lay saxe? Benn weer wi feeñ, gis ko, mbaa ñu gisal la ko, mbaa barax ma fanweeri fan, boobaa moom koor lay doog a war. Kan la war nag? Bu njëkk mooy al muslim, ab jullit. Kon yéefar koor waru ko, ndax wax dafa yaa ayyuha alladina amanu la wax, kon ñoom génn nañ. Jullit bi itam na nekk ku baalix, na nekk ku majeur. Xale bi kon koor waru ko, waaye fekkee du ko lor itam mën nañ koy woorloo ngir mu tàmm ko ci bi muy xale. Ñetteelu mooy mu am xel, aqil. Kon dof koor waru ko, waaye saa yu wéree nag day woor, waaye lam dofoon du ko fay, waaye saa yu wéree day woor, waaye la mu wéree di woon moom weesu du ko fay. Bi ci topp mooy alqudra, na ko man. Ki néew doole munta woor ngir mage, góor mbaa jigéen, wala soog wéru ko mayul mu woor, su boobaa kon waratu ko mënatu, kon il faut mu am kàttan woor ko, bu dul loolu kon koor du ko war. Ñetteel bi ci toppat mooy mu jigéen moo ko moom, mooy mu bañ a gis baax. Jigéen bi muy gis baax moom koor waru ko, ko gis baax moom koor waru ko, na ci set. Kon ñetteel bi mooy mu set itam ci dereti mbërëg, yu topp dereti gësin. Ko juróom bi ci toppaat mooy fexe itam ba mu nekk sax, ndax kii tukki koor waru ko. Kon yooyu mooy ngay moo dajaloo koor dog laa war. Am na nag ngant yoo xam ne may na la nga bañ a woor. Bi njëkk mooy ngay tukki, tukki bu gudd, sañ nga bañ a woor. Tukki ba ñetti xeet la. Tukki bu dagan, su fekkee ne soo woor du am benn problème.
Man tasuumu xayrun lakum. Su fekkee soo waree am jafeñ-jafeñ lool, boobu dog mooy la gën sax nag. Dog insa salaam ci benn sortie woor nañ ba nga ñu sa Rasulullah, am na ñoo xam ne day dañoo wóor, mu ne may indi leen ma ndox. Ñu toog ba ñëpp xool ko ci weeru koor, mu yëkkati naan ba màndi, wan leen ne kon kii tukki kon mën naa dog ci fekkee tukki bu dagan la te distance ba mat ko, boobaa sañ naa dog bañ a woor, waaye day fay. Li topp mooy yi waral nga sañ a dog mooy feebar. Ki feebar, feebar nag ñaar la: feebar boo xam ne yurja buruhu ak boo xam ne lam yurja. Boo xam ne yaakaar fekkee jàpp ne bii du wér moom, kooku koor wàcc na ko, soobaa dafay lele, am lu muy joxe bis bu nekk, lu muy joxe loola moom ci benn xutba ñu daan ci ñëw, waaye kooku kon da am lu mu war a joxe bis par bis ba mu mat. Te mooy rek lu regg kenn nit lu ko mat ndogu sëkk. Wax ñu nag ndogu lu baax lañ wax nag, li nga xam ne boo doon dogu la ngay taamu loolee ngay joxe. Waaw, boo doon dogu la ngay joxe loolee ngay joxe muy ndogoom, muy benn bis ba mat fay fanweeri fan. Ndax sañ ko joxe benn yoon wala bu la neexee xaalis joxe balaa koor gi, loolu beneen waxtaan la ci kanam insha allah. Bi topp mooy jigéen ñi wérut, su fekkee ne xam ne kat bu wooree li mu ne ci biiram mën naa am loraange, kooku sax daa war a dog, daa war a dog. Ci topp mooy kiy nàmpal te xale bi kat bu wooree du am soow, te xale bi soow mi la war nàmp te mën naa am jafeñ-jafeñ, mën naa dog, su paree day fay. Kenn ki moom bu wooree jamono bii moom mënu ko supporter tàngoor wi, yaram may ko, mënu ko supporter tàngoor wii, mënu ko supporter ngir mar boo xam ne day am problème balaa jant so, mu dem ba est xam ne loolu day dog ba woyefee mu fay. Loolu nag ñu bàyyi xel supporter woowu nag, am na gaa ñoo xam ne dañ ci profité, am na daa xaw métti ci mu daal bëgg a dog. Ay gaa yi ci jumaa ji ñoo xam ne man loolu dañ ko bàyyi xel, mooy dem bu wóor sa diggante sa borom yow de lii jaa ngi loru, da nga cee loru, su boobaa day sañ a dog te mu fay. Bi ñu topp mooy buñ la forcé boo wóorul man laa lor, sañ ngaa dog. Kon yii mooy may nit mu sañ a dog kooram. Waaye su paree nag am na ci ñuy fay ñu dul fay. Ki fi feebar moom màgg mi mag ba wóor ne moom daa ngiru mage la, day léeg rek day joxe mudd moomu te du woor. Ak ki nga xam ne feebar bi mu yor feebar boo xam ne moom incurable la, du wér, kooku itam def loolu. Koor na am lu koy yàq yoo xam ne day yàq koor moom, boo ko defee sa koor yàq. Bu njëkk mooy sëy. Mu ne ci yonent bi yaa Rasulullah, man day yàqu naa, alku naa. Man def loo def? Dama ne damaa ànd ak sama soxna ba ci weeru koor. Ma ne ko ah, da ngay kafaara. Kafaara nag benn nga woor yaari weer yu tegaloo. Mu ne ko ah, man mun ama doole jooju de. Mu ne kon nga goreel jaam. Mu ne man amoo jaam, amu njëg gi de. Mu nekk nga joxe mudd miski fukki ci mudd yu mat. Mu ne alal amul ma joxe mudd. Sa salaam muuñ ba ay ba ñu di feeñ. Mu dem andi ne ko kon joxe lii. Man ka lii de lii jox ko ko aajo. Mu ne gisuma kenn ku ma gën a aajo, gisuma ko. Lii nga ma jox ma joxe ko, gisuma kenn ku ma gën a soxla nag. Waaw, kon ree sala salaam daal di koy bàyyi mu dem. Kon sëy dafay yàq koor ci bëccëgu weeru koor ci ki woor. Waaye ki soxnaam gis baax ci bëccëg bi ba pare wala ñoom ñaar ñuy voyager ba dog, sax ñoo ànd ci bëccëg bi. Wala daa ñibbisi ci bëccëgu weeru koor fekk soxnaam itam day dogal daal ci bëccëg bi, booba sax nañu bu ñu ànd itam boobaa du yàq, dara du xew. Bi ci topp mooy génnee man yu boo xam ne yaa ko tey, moo xam nag foo ak moom la, boo xam ne yaa ko waaw, boo xam ne yaa ko tey, moo xam foo ci xool ci soxna si la, ki dul soxna si moom dañ la ko tere kooku rawatina, wala di foo ak moom ba mu génn, su boobaa sa koor day yàqu. Su fekkee ne daa génn ci da ngaa gént mu gi tëyoo ko, boobaa sa koor du yàqu. Daa tëdd ba guddi gént ne moom tëdd ci bëccëg bi gént di sëy, mu génn ci moom, su boobaa dara waru ko. Ndax ki xëyoon sax sëyoon ci guddi gi bët set ma ànd ak janaa ba xëyee itam bu sanguwul itam day woor rek, saa ma ne sangu-sangu boo mu ndox, kon du yàq koor gi. Naka noonu itam piqûre boo xam ne perfusion day alimenté mu xadiya day yàq koor, mais bu dee simple piqûre yi du yàq koor. Simple piqûre yi moom du yàq ko. Piqûre boo xam ne alimenté la, du dundul dara, piqûre la simple la rek, wala aw ñàkk, loolu moom du yàq koor.
Bii dañ cee wute nàmpatalu wantus yooyu, dañ caa wute, ñi ne day yàq, ñi ne du yàq. Bu dee ñi ne du yàq moom, kon nit ki ware ki day yàq, day yàq. Kon jëpp deret ju bari juy génn day yàq. Mbori mu bokk ndax mbori mu téyoo ko. Waaye ñu ne ndax maye deret, bu dee analyse ba mën naa nekk, analyse du yàq koor. Prélèvement benn échantillon pour xam sa deret, pour analyse, analyse du yàq koor. Analyse deret, kon jël deret ngir analyse du yàq deret, du yàq koor. Waaye nag ñi nga xam ne dañ ne nàmpatal day yàq deret, kon soo mayee deret parce que day bari, bu baree kon daf koy yàq. Waaye nag ñu ne fekkee ne ki ñu may deret kat dafa néew doole lool, dafa am problème lool, te gis ni yow dong yaa moom groupe am yaa ko fi am, soo baa da ngay dog sa koor, may ko deret, lekk ba mën a dem, bu bële nga fay mu jeex. Kon booba fekkee kii ñu may deret daal loru te groupe bu raar la te boo ko may mën naa loru, boobaa demal nga lekk ba am forme, may ko deret, bu subaa nga fay mu jeex. Kon bis boobu dag dagan na nga may deret. Waaye bu dee simple analyse yeeg jël problème deret yu tuuti yooyu, loolu moom du yàq koor, ñu bàyyi ko xel. Waccu tey ko waccu moo xam yaa ko tey, su fekkee teyoo ko te dara delluwut, du yàq koor. Jigéen bu gisee baax kooram yàqu na, mais su yëgee ne mi ngi wàcc, jant gi waaj so, waaye nag mu jant so, mu jël mos xool kanam, mi ngi wàcc waaye agsiwul, dara génnut, waaye itam kooram du yàqu. Mi ngi wala mu wasin, waaye itam day yàqu. Wala nga yéen du yéene dog, nga jël intention pour dog, même boo dogul day yàqu. Donc boo jëlee dog, boo jëlee yéene ji rek, man da ngaa jël intention dog, comme ba ngay ko yéene rek la koor nga yàqu. Dafa am yaar yoo xam ne boo yéenee rek mu yàqu, ak yaar yoo xam ne boo ko yéenee doo yàqu. Duñ ne soit sawmu ak sola, julli ak koor, saa boo yéenee rupture rek xamal ne ca même boo ko deful itam yàqu na. Njàpp nag ak wër kaaba ga moom boo ko yéenee itam li fekk dëggoo ko du yàqu. Waaw, julli ak woor saa boo yéenee def ko, doon defoo ko, waaye yéene nga man rupture naa sama koor, damay dog sama koor, yéene nga ko, koor ga yàqu na, julli ga yàqu na. Bu dee nag jàpp nga xaaral ma dog njàpp mi, yéene ko waaye far xama ko ne yéene ko woon du ko yàqu. Kon ñu bàyyi, am nag yoo xam ne du yàq koor, dañuy tënk yem ci biir ndax dafay gudd. Lu mel ne maanaam ku wàcc mën a not te dara génn yàq koor. Pikiir boo xam ne du alimenté du yàq koor. Lu mel ne wan say lor du yàq koor, même des ci ay bëñ sax, des say bëñ du yàq koor. O ma nag nga seex tim naan du yàq koor sax jàllale ko ba boo defee gaa yi mën nañu am nañu gaa yooyu ñoo xam ne ñi mën nañoo sant si laak ñooñu dañuy daal suuf tim day na xaar ba kii ma say bëñ la taxawoon daal di ko jàllale, déedéet, parce que li ci takk say bëñ des boo ko jàllale du yàq koor. Lu mel ne fibroscopie, jigéen ñi koy def, góor ñëpp koy def, du yàq koor. Wala lu mel ne jigéen ñi def échographie yàq. Lépp loo xam ne day dugg ci yaram, bépp appareil bu ñuy dugal mu génnaat du yàq koor. Moo xam fi faju bees nga day dugal appareil ci nit ki ak boor bu mën a jógee dugg ci yaram waaye daa génnaat du yàq koor. Waaye nag lépp lu dugg ci biir nag, ci biiram te daf fay sax, doon sax du aw xeer la, boobaa day yàq koor. Kon dafay beneen xob lay laaj ñu dellusiyaat ci incha allah. Kon ñu bàyyi xel daal kon yi nga xam ne daf koy yàq, ndax ab jullit jaamu Yàlla ni màgge war naa xam lu koy defar. Koor ni méttee, woor ba pare mu annulé ko, war nañoo fexe ba kon yal na Yàlla may nu àgg ci ak jàmm, Yàlla may nu kàttan nu woor ko te mu dëpp na ko Yàlla gërëme, Yàlla may nu wér. Ña nga xam ne dawlu nañ ba fekkuñ ko, yàlla na Yàlla jéggal leen. Yaxfirullahu wa lakum wa li saa'iril mu'minin.